Tabaski bu commencé ñëw rek, jafe-jafe yi tàmbali. Maa ngi fàttali ko tabaski daaw jéeg, si laa ñàkkee sama waajur bu góor ak sama mag ma bokk ak ndey ak baay. Accident bu métti si veyu tabaski bi, ñu bàyyi fi liir bu tooy xepp. Ndeysaan, tabaski daaw ñu may ma soxna, waaye amaguma bànneexu sëy ndax joxaguma xolam. Xanaa jigéen nag ku ko teral dina la jox xolam. Moo waral may sonn di dugg su lu ne. Sama yaay su ma ko rusul woon dinaa ko laaj mook sama papa jour tabaski ba xam. Non, loolu su ma ko laajee dina xaw a rëy de. Ma jóge si loolu, sama yaay imposé ma ñaari xar si koo xam ne mënul am sax benn. Waaye Yàlla bëri na sutura, Yàlla bëri na sutura. Sama soxna si na bëgg rek, waaw, soo mu jox ma xolam quoi.
Ah mais Ndiaye.
Naka mu?
Naay, yaa ngi toog?
Non, non, tooguma, damay bërëngu nii.
Xool ko.
Eh. Looy def nii?
Non, man yow gannaaw yow ñoo far, yow xam nga mooy loolu noonu, sama gannaaw nga an sama umpaañ. Umpaañ. Xoolal, dama war a dugg sama kër maam nii léegi nii. Mais xoolal, mooy loolu noonu, daan demee Tabaski, dañu am programme bu ñu tuddee bu baax. Ak kii see, xoolal tiktokeur yi, xoolal ay boobu neexul, cër boobu neexul.
Donc doo changé ci lii nga nekk ba yow ba tey.
Ah, baa ma dugg rek, après ñu leen wax, jantal nga. Alors nga.
Wuy ma, delloo waale buntu kër gi boo génnee.
Waaye sa tëj bala.
Xëcc ko. Dafa nar a dof dof lu ba dof quoi. Dafa nar a TikTok ba fooyee carrière am bi nii ci zéro.
Lan ngay keroog?
Li faa la golden laay waxal walaay. Kaay, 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 kaay. Foo jëm?
Bunt bi laay tëj.
Non, li faa génn moom laa ko wax léegi, delloo na ko, kaay. Tëj nañ.
Kon jàmm am na.
Bàyyi di patiner. Chaque jour max la amal confiance ci man.
Loolu kay kenn waxatu ko, am naa ko ci yow ba jeexal ko.
Voilà, mi ngi noonu, bul am xel ñaar ci man.
Sañ-sañ nga de.
Waaw, mais c'est normal. Parce que ku yor ku mel ni yow, il faut que muy def yu baax yi. C'est normal nag. Ci kaw ba ci suuf nag, lépp yow laa ko may.
Te fa la toll? Xool ko.
Ah boy, Golden Boy.
Waaw, mais Lifa. Lifa, foo jëlee lii?
Waaye boy, tey dañuy ñëw pour TikTok.
TikTok, TikTok téléphone yi yëpp.
TikTok yi yëpp.
Boy, bu ba dooroo téléphone yi tamit, boy.
Déedéet, bii bu père la, bii bu mère, bii bu maam.
Léegi yow ban téléphone la ñuy TikTokee?
Boy, nañ ko taf si miir bi. Amoo la, am naa lu ma indi, gisoo lii.
Ah boy, lii waa, lii pour la la fii nga koy taf. Fii laa koy taf, essayé.
Waaw, am teel ma yi.
Andi.
Non, bàyyi, bàyyi, bii lañu TikTok.
Demal rek yow.
Ah boy, ka jàppale ma nga may tax a dama ko.
Yow kay defar rek, demal, demal.
Yow seer nga, xamoo yii. Xamoo yii.
Mais te taxaw ma xool. Boy, boy, fii du ñu arrangé, wàcceel tuuti, wàcceel tuuti.
Boy, nii la ñuy gën a boowee.
Ah.
Boo ba yàqu, tax bàyyi.
Demal. Boy, lii jaaxal nga ma, lii rek jàpp di.
Boy, li kolewul de.
Ah, xam nga ne kolewul, da ngay dof dof. Nañ dem gaale ñu TikTok. Bëgguma benn wax, nañ dem gaale.
Sa gaale? Dew ma sa gaale, sa gaale nga xam da ngay dem jànq bi nga booy TikTok mu taxaw nii bokk si affaire.
Jur bi la bokk, da nga koy comprendre, kër ga la nekk na, bàyyi sa yi ngay def.
Togg rek la mën.
Nañ dem, nañ dem, nañ dem.
Boy, dem leen si bunt bi.
Billaahi du ma ko laal.
Boy, nañ dem si bunt bi.
Ban bunt bi?
Ci tabaski lañ jëm nag.
Waaw kay, foofu laa bëggoon ñëw.
Ñëwal ma.
Ay xaar.
Dinaa la jëndal xar mu rëyee, bu rëy, bu rëy, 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 rëy. Nga dugal ko ci kër gi muy daagu. Xar bi gën a cher ci Sénégal aussi, yow laa koy jëndal.
Yow, xar nan la mën a duggee si kër gi?
Kon danga maa fàtte. Bi ma lay héberger, yaag sa soi-disant jëkkër boobu, sa affaire genre jëkkër boobu nga xamante ni nii kenn xamul lan la. Depuis booba tey ñaata temps laa leen héberger ci biir kër gi? May utiliser sama intelligence te kenn xamul man ak yow lu ñu seq ci biir kër gi. Kon nag su ma la nee yaay tabaski dugal fii xar ci biir kër gi te kenn du ko xam, bu yeboo nga gëm ma parce que sama xel laay utiliser.
Tegal.
Beneen.
Benn.
Ah bon.
Tegal. Ñëwaat.
Te teg bala. Defal bu baax. Ah, ah.
Doy na wala?
Baax na.
Na dool beneen. Indi.
Liif da nga sax dolliwaat beneen Tamit.
Indi. Booy, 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 indi.
Booy relevé nga défi bi nag booy quatre.
Déggal.
Xaw ma l'homme 12 métiers la, xaw ma genre fowukaay yooyu. Xam nga ni moom xool mu dee sax du la ko indil maasama ak ray mu dee.
Bul yàq waxtaan bi ngir Yàlla.
Ah mais dama lay.
Suba ba tey sama xol a ngi neex. Soo bëggee mu nakari rek tuddal ma l'homme 12 métier, xaw ma lan métier.
Mais nag yaay tabaski ba tabaski fu dara nekkul, bàyyi ci xel de. Maa ngi liggéey nag, yow yaa am fi teewoon.
Dama la fee waxtu mun a téye.
Ah mais bien sûr, mais nag comme dab teg ko fi nga daa teg ma génn dem parce que maa ngi tardé.
Te doo may tuuti rek nga bëgg ko fay teg rek 5 minutes rek.
Aw ma lu ma lay may.
Mais dama lay laaj de.
Comme d'habitude su ma wàccee day gën a neex.
Ah, loolu nga ma waxoon démb.
Su ma wàccee lay gën a neex.
Ah.
Xam naa li ma la. Waaw.
Ah.
Lu leer laa la.
Ah, comme baax na.
Teg ko fi.
Baax na ko.